Ñoo ko fi déggandoo. Ah, gis nga, le premier ministre dafa génnoon, moo wax ay kàddu, mu ne Mame Matar Gueye kenn sant ko mu génne ab liste. Moom nag, au delà def na poste, mais démb génn na à travers Seneweb. La mu wax mooy que ne état bi exposé nañ ko. Loolu la wax. Mu ne le premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi ko doon xaar ci ay solution jëm ci wàllu mbir mi, mais maanaam nitu dàgga sante la wax, maanaam parce que nitu détail la ko tuddee. Deuxième chose, moo wax ne moom moo ko sàkk woon pour ñu ut ay gardien teg ci à sa disposition, parce que dañ ko menacé woon ne ko dinañ la rey. Te mbir mi mu ngi xew woon foofu nga xamante ne mu ngi doon doxantu ci peggu këram wala ci benn quartier ci Dakar. Ci tënk daal, moom nee na kan la ñuy làq ci mbir mi nga xamante ne moo jëm ci wàllu homosexualité. Te nee na Bamba Cissé na ko woolu, parce que mosul wax Ousmane Sonko que ne dinaa génne liste. Avocat moo ko waxoon ne maa ngi ñëw, foofu la ci yem. Léegi comme nee na na ko ministre de l'intérieur woolu, parce que am na lu mu joxoon Aly Ngouille Ndiaye, est-ce que n'est-il pas temps affaire bi ñu woolu ko, wala ak réponse bi nga xamante ne tamit xam naa ne am na ci naqar ci li Ousmane Sonko wax ci mbir mi?
Waaw, am na ci naqar et je pense que ñun ñëpp ñoo ci am naqar. Ah Cheikh, man je pense pour le cas de l'homosexualité, li ñu war a def mooy que ni il faut saluer li nga xam ne moom moo nekk l'avancée ci li nga xam ne moo daal di nekk le durcissement des peines. Là ñun ñëpp saluer nañu ko. Mais lenn rek, même si bu fekkente ni, même si li ñu bëggoon mooy que ni la criminalisation, parce que aussi du nekk loo xam nekkul ni lu Sénégalais doon sàkku la, mais moom moo la ñëwoon su ma dikkee au pouvoir, projet de loi bi may njëkk a yóbbu mooy que ni la criminalisation de l'homosexualité. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg, dige bor la, ñàkk wax li nga dige war la. Ñun saxaluñ ko lem, joxuñu ko mburoog soow, defaluñ ko poñse, joxuñu ko ginaar mu lekk, defaruñu ko dibi. Moom moo toog ba mu neex ko, ñu invité ko ci ab télévision à la place. Moom mu ni bis bu ma toogee au pouvoir, mu ni Macky Sall moom mooy conférence de presse li njëkk a wax, mu ni Macky Sall moom moo porté agenda góor jigéen. Nii la ko waxee, ñun ñëpp di ko dégg. Ces propos sont là. Beneen bi aussi, mu ni ñu invité ko télévision à la place. Moom mu ni bis bu ñëwee au pouvoir, li muy njëkk a def mooy que ni le projet de loi yi muy njëkk a dugal mooy la criminalisation de l'homosexualité. Kon encore une fois, je vous rappelle ici, te yaakaar naa bi mooy quatrième fois mu di ko wax, le premier ministre Ousmane Sonko opposant, il ne nous a jamais promis li nga xamante ne si moom moo nekk le durcissement des peines. Musta tudd, musta wax ba tudd li nga xamante ne si moo nekk article 319. Li mu doon wax mooy que ni la criminalisation de l'homosexualité, et il le disait avec fermeté. Mais waa léegi Cheikh, fermeté bi mu doon wax à l'opposition, xanaa léegi daf ko réer. Où est la fermeté? Où est le courage politique? Xam nga, courage politique bi muy ji ma jaay naan da koy wan FMI di diranteeg mbagg les payeurs, maanaam courage politique boobu fi ñu ko soxla woon mooy fi nga xamante ne si moom moo nekk la criminalisation de l'homosexualité. Mais comme amul courage politique, li mu am mooy que ni folie politique. Kon lii moo nekk li nga xamante ne si moom la ñu mën a am. Léegi Cheikh, sur le cas de Mame Makhtar Gueye, xam nga nee naa sànq ñun ñëpp li ñuy rafetlu nañ avancé bi ci durcissement des peines, donte ni criminalisation la ñu sàkk woon. Parce que li tax coow li bari nii, daf fekk ni moom moo ñu diggoon criminalisation. Nga boo woon criminalisation, waxul dara. Comme ni Macky Sall defoon, kenn du ko tympaniser ak criminaliser. Kon bu dikkee durcir les peines, ñun ñëpp dañuy dikk applaudir ko, donte ni ñu ngi koy applaudir ci loolu, mais dañuy dikk kontaan ci xam ne kat au moins moom am na benn jéeg boom tam def na ko ci. Mais comme nag moo ñu diggoon criminalisation, diggee bor la, ñàkk a def la nga diggee wor la. Léegi nag liñ ciy ñaawlu ci mbir mi mooy li nga xamante mooy attaques yi nga xamante def na ko ouvertement jëmale ko ci Mame Makhtar Gueye. Et à ce que je vois, Cheikh, man damaa jàpp ni moom grand bi ak Mame Makhtar Gueye ñoo bokk même principe boo nga xamante ne si moom la ñuy xeex. Loolu laa yaakaar. Doo mooy nag yow Mame Makhtar xanaa bokk leen Xeex.
Normalement.
Moi je pense que normalement yéen a bokk lu ngeen war a xeex. Comme nag yéen a bokk lu ngeen xeex, li ngeen war a def mooy que ni jàppalante, bëggante, àndandoo, parce que mbir mënu leen koo xeex sans ngeen nekk bloc. Gis nga, bu ngeen tasaaroo, mënu leen a xeex li nga xamante ne si moo nekk mbirum borom ñaari tur yi. Léegi Cheikh, gis nga li am ba des ba léegi ci wàllu woowu mooy que ni man damaa jàpp moom waru woon attaqué Mame Makhtar Gueye publiquement, waru ko woon attaqué. Loolu suma xalaat la. Parce que aussi démb nee naa la li mu def ni c'est exposé Mame Makhtar Gueye. Et si jamais tey Mame Makhtar bu génne ñu dóor ko bal, Mar day taal, suñu borom def la gën ci moom. Est-ce que la responsabilité du ni ça incombe ki nga xamante ne si moom moo ko attaqué woon ouvertement? C'est la grande question. Man nag dama ne bu Mame Makhtar Gueye deewee, moom moo ko rey. Je vais pas dire ça. Am na ñoo xamante ni si xalaate nañ côté bu, mais aussi est-ce que bu loolu amee tamit duñ ubbi ay enquête jëmale ko ci moom? Man je pense que li am ni que ni moom ci boppam, grand bi moo exposé Mame Makhtar Gueye ci risques yi nga xamante ni si moom mu ngi am, surtout fi contexte bi toll, contexte bi ñu nekk nii, problème yi nga xamante ni si moom mu ngi am, fi coow li toll, nga xamante ni actuellement sur le plan international tout le monde parle de l'homosexualité, sur le plan national tout le monde parle de l'homosexualité, même ci li nga xamante ni moo nekk la place publique, tout le monde parle de l'homosexualité. Et ku ne xam na ñoom ni ñu defee en bloc, ni ñu amee doole, ni ñu amee kattan, ni ñu amee alal, nga xam ne ku ci ne ku nekk mën nan laa fay nga ñëw. Cheikh, yow mii mar day taali mën nan laa jël nga nekk benn innocent boo xam ne xamoo dara, wala boog sa xol nekk amoo liggéey, ngay agressé wala ngay def naa ñu la kaa jox la benn 500 000 nga rayal ñu Mame Makhtar Gueye, encagoulé la, jox la ay moyens, amul benn trace. Mame Makhtar Gueye nga dem këram, nga fëgg, mu ubbi la, mais nga dóor ko ba dem sa yoon. Mën naa am.
Subhanallah.
Mën naa nekk et c'est pas sûr. Kon je pense que risque yooyu yëpp bu amee, moom mu sañ a jël Mame Makhtar Gueye exposé ko à risque, je pense que c'est de l'irresponsabilité. C'est un discours boo nga xamante ni si, Cheikh, c'est irresponsable et c'est un discours boo c'est imprudent. C'est pas sûr. Et lépp loo xamante ni si dal na Mame Makhtar Gueye, loxoom du ci génn. Je ne l'accuse pas, mais loxoom du ci génn parce que moo ko exposé à ces risques. C'est pas sûr. Wut woon na ni dama retiré li nga xamante ni si moom moo nekk les forces de moo Moo nekk les forces.
Ci kuy xeex ngóor jigéen.
Man damaa gëm ne bu fekkente ni si moom xeex bi moo ko ñor, ci combat de principe la nekk, comme ni ko Mame Makhtar Gueye nekk. Alors Mame Makhtar mi bam depuis des décennies mu ngi xeex li nga xamante ni si moo nekk homosexualité. Et je pense que di Mame Makhtar Gueye leeral na mbir mooy que ni moom, mooy que ni nee na moom liste bi c'est à la portée, ce n'est pas à la portée du public. Mais liste bi ñi mu koy jox mooy ñi nga xamante ni si moo nekk les autorités.
Te nañ ko woolu aussi. Wax
nañ ko woolu. Comme nag les Mame Makhtar nee na liste bi les autorités la koy jox, kon na ko jox autorité wala autorité nañ ko laaj. Man je pense que Mame Makhtar Gueye jur wax dëgg yàlla maanaam nañ ma ko laaj. Mame Makhtar nag démb nee naa la neexut a faral, loo ko tàgg tàgg du ko tere tawte. Loo ko tàgg tàgg du ko tere tawte. Mame Makhtar ngal la bu dee am nga liste bi, jërut ngay xaar autorité di la woo.
Na demal boppam.
Wutal gardien. Cheikh bi sax boo ko wooyee moom
Ah, mën naa ko garder de, mën naa ko.
Man xam naa ne koor gi jàpp na ko, mais boo ko wooyee dina la garder. Keneen ak keneen boo ko wooyee dina la garder, wala boo amul koo àndal, boo woowee société civile.
Ñu ñëw.
Koo ci ni karo téléphone ni ko damaa bëgg a dem déposer liste bi ci ministre de l'intérieur wala ministre bi ci procureur Ibrahima Ndoye, boo ko woowee dina ñëw. Même procureur gëm naa ne bu ko Mame Makhtar Gueye wooyee ni ko ñëwal sama ko ma jox liste bi, dina taal otom dem këram ma jox ko liste bi. Loolu moom j'en suis sûre et certaine. Waaw, léegi qu'est-ce qui empêche Mame Makhtar Gueye de donner la liste aux autorités judiciaires? C'est la grande question aussi. Est-ce que Mame Makhtar yor na liste? Ah, est-ce que Mame Makhtar na liste? C'est ça nag. Vraiment il y a beaucoup de choses yoo nga xamante ne si.
Ah, démb de en tout cas xel tey na de. Démb bi ko journaliste bi laajtee kañ nga yor liste bi, mu ne ko may ma dinaa ci ñëwaat, mais ba muy tontu la mu wax biñ ko ne lan mooy certifié que ne liste boobu ñoom ñëpp c'est des homosexuels, mu ne comme ñëpp, il paraît que ni ma ko déggee feuille de présence boo xamante ne amoon nañ ndaje ku ne signé.
Waaye léegi Mame Makhtar moom tamit moom, fan la jëlee feuille de présence bi? Kan moo ko jox? Nu mu def ko am ko? Dafa dugg ci seen biir, dafa bokk seen groupe WhatsApp bi? C'est des questions yu ñu war a laajte. Mame Makhtar aussi il faut tamit, Cheikh, ça nécessite une enquête très profonde pour Mame Makhtar Gueye.
Fan la ko jëlee?
Waaw, fan la ko jëlee? Nu mu def ko am ko? Lu mu sekk ak ñoom? Dafa bokk seen ay groupe, dafa adhéré ci ñoom wala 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 wala? Il y a beaucoup de questions qui se posent. Mais de toute façon man li may def mooy que ni damay ñaawlu li nga xamante ni ci Cheikh moom le premier ministre def ngir retirer li nga xamante ni moo nekk sécurité bi ci Mame Makhtar Gueye. Mais aussi tamit ça ne veut pas dire que ni Cheikh damay faru Mame Makhtar Gueye ci garde bi moom garde na ko liste bi ba léegi ni moom tamit moo mettre en danger boppam. Moom moo mettre en danger parce que mënoo toog yow di xeex cause bu mel noonu nga xamante ni ci Cheikh c'est dangereux dans ce pays, c'est dangereux pour le monde entier. Nga xam ni képp kooku tuddal sax am nañ fitu ñëw gaañ la wala ñu sàkkal la am pexe. Nga sañ a toog ni man yor naa ab liste bu toll ci 600 nit ñoo nga xamante ni si ñii ay borom ñaar tur la, ne liste bi da nga ko publier. Xam nga Mame Makhtar dafa ne dama publier liste bi ba pare di bi ñu ko laajee mu ne musuma wax ne dama koy publier. Dama ne liste bi dama koy jox ñi nga xamante ni moo nekk autorité yi te nañ ma woo. Après Mame Makhtar Gueye mu ne biñ ko laaj ne ko yow ban problème nga am ak grand bi, li mu wax mooy que ni Ousmane Sonko Ku tudd borom ñaari ku kuy xeex borom ñaari tur daf lay noonu. Et là aussi, man Cheikh, je pense que ça mérite une profonde réflexion. Waa léegi, ndax nga mën a nekk le premier ministre du Sénégal bi ngeen di opposition, ñu ni yow nga ne da ngay criminaliser l'homosexualité, nga ñëw au pouvoir, yow jubóowoo ak ñi nga xamante ni si ñoom ñooy xeex homosexualité. Waa léegi, la question aussi bi ma jaaxal mooy, je ne sais pas ba xam ne bàyyi nga xel, mooy que ni lu tax grand bi ay waxam yépp moom boolewu ci Jamra, mais Ànd Sàmm Jikko Yi la privilège? Lan moo tax à chaque fois muy
Waaw, nee na bu ko kenn aaki moo Ànd Sàmm Jikko Yi ñoo ci doon dox, c'est ça qu'il a dit.
Waaw, là aussi c'est louche, mooy laa doon wax sànq, parce que aussi naka la mën a def ba yónnente ay mail wala di yónnee ay mail ñi nga xamante moo nekk borom ñaar tur aussi? Cheikh, man c'est grave hein.
Moom, ce qu'il a dit, pour ne pas, parce que j'en suis pas trop sûr, mais dans la clameur publique lañ ciy dégg mooy que ne moom la mu wax mooy que ne dañ mosoon di lancer ay mail, juum lancer ko ko.
Dañ koo jum lancé ko ko moom.
Waaw.
Waa léegi.
Dinaa ci gëstuwaat, mais dégg naa li ni mel.
Cheikh, en connaissant ñi nga xamante ni ci Cheikh ñoom ñoo nekk borom ñaari tur yi.
Niñ sécurisé wu fragile.
Sécurisé woo. Ni ñu amee fula seen bopp, ni ñu amee am xel.
Ah, expérience.
di Xalaat nga xam ne seen xel yi moo gën a ñor diwtiir. Ñoom Jamra nga xamante ne c'est international, ñëpp xam ko, ONG bu xeex mbirum góor borom ñaari tur yi, ñoom dinañ yoru imprudent ba tey di transférer ay mail Jamra.
Bàyyi mail yëpp.
Bàyyi ñëpp di transférer mail Jamra? Non, je ne crois pas ça. Loolu moom mënuma koo gëm, wax dëgg Yàlla. Loolu moom Cheikh, mënuma gëm ni ñoom seen kuréel googu am nañ imprudence bu doy ni da jël ay mail di ko yónnee, di ko yónnee jam. En tout cas man la question mooy que ni Mame Makhtar mii, il mérite d'être D'être auditionné.
auditionné. Mu wax mbir mi.
Waaw, wax ñu lan moo xew. Doon tey nag on le félicite, c'est un combat noonu bi nga xamante ni si mu ngi koy mëne.
Wàññiwaat na liste bi tamit, nee na 650 yi léegi 635 moo des, parce que am na ñu ci dee, am na ñu tuub, am na ñu bàyyi.
Ah bon?
Waaw, c'est ce qu'il a dit, hein, loolu la wax.
Moo tax man Mame Makhtar bi damaa dem.
Wàññi na de, wàññi na liste bi.
Cheikh, Mame Makhtar day naax. Day jànnaxe de, xam naa koor gi ko jàpp.
Ah, doy na waar ah.
Day jànnaxe de.
Am na solo. Dañuy dikkaat ci beneen actualité, muy ca diwaanu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Étudiants yi, gannaaw le ministre de l'enseignement supérieur bi mu génn.